As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaada littaalif wal kitaaba, sayyidina Muhammad wal Ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi sante suñu boroom, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi di leen ndokkeel. Di jëlee sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, ñu ñaan Yàlla matali taxawaay yëpp. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci banu naari ñu ko baaxoo amale waxtu wi. Ba tey ñu ngi ci diwaanu Ibnu Maalik, ci xasida bi nga xam ne mi nga tàmbalee woon xale lay yax illa ta'zurani, illa ta'zurani fil husni, wala ta'zulani inna sahlakuma hasni. Xasida boobu lañ tàmbale woon ba ci ba arwa'i masbobil basirati nabiyyin hijaahu xabaayal xaybi mujtamia sihni, foofu lañ yemoon. Kon ñu war a tàmbale ci biir topp foofu, insha Allah. Mun a yu say yaxu dana ko gunge saa ibun aji jam jub mu mupramir ra'yi ci lu ñu xerañay xalaat ba, wa xaadirun ak aji, wa xaadiru lubbin ak aji teewi am xel, alimun muy aji xam bi lësi ci la nga xam ne yaa ni dana jëriñ. Mi ngi doon wax rek sëñ bi xerañ gi ko Yàlla may ak xel mu ñaw mi ko Yàlla may. Mu ne xel bi nag daa ànd ak xalaat boo xam ne day jub lool, xalaat boo xam ne day xeñ te jub lool, ak xel moo xam ne day teew fu mu toll te xam lool lu am njëriñ, moom xel mu sëñ bi. Samhun akub tab, jawaadun buy ab tab ba tey, lam yaxuquhu koo xam ne gàllankooru ko anil wala walif kawe ya, walal juudi du caagi ne tab ga, min buxlin ci ak nay, yasiinu goo xam dana ñaaw, wala jubnin du caagi ne ak ragal. Sëñ bi tab la boo xam ne nii moom joxe gi muy joxe di ca amee fayug Yàlla gu kawe, loola ak nay mënu ko ko gàllankoor, ak ragal ak ñàkk mënu ko ko gàllankoor, déedéet, ndax wóolu wóolu Yàlla, doyloo gum doyloo Yàlla, xam ne lu mu joxe Yàlla jox ko lu ko raw. Wa xafu isaadi ak fegu ñëkk, xaddasa Yàlla na doole sallallahu Yàlla sirrahu mbóotam ma, naqiyun aji set la min arjasi roxonaati ci sobey réer ya, wal afni ak mankin xel ma. Nee na bi day ku fegu la, Yàlla na Yàlla doole sellal mbóotam. Nee na ku set wecc la ci mboolem xeeti taq réer, taq-taq ak ndof ak xel mu manqué mu gàtt, loolee ku ci set wecc la. Makiinun ku ñu dara jàll la, amiinun ku ñu wóolu la, inda sil xaras borom xaras, mujtaba ku ñu tànn fa la Yàlla, fa Yàlla moom ku fa am daraja la te wóor fa te nekk fa tànneef. Bari un aji deñ la, salim aji mucc la, min fasadin ci ak yàq, min dix ni ak mbañal. Ku set wecc la te mucc ci lépp luy ak yàq ak lépp luy xeeti bañal. Nahoodun ab buuraaku la li amrillahi ci ndigalul Yàlla, lawaahinul quwa mu di kàttan ya, wala haajisul himmati muy aji lot yitte ya, mun xasilal mat ni kuy aji dog gannaaw. Maanaam moom sëñ bi day ab buuraakon la ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla moom lam xam rek mooy jóg rek def ko. Dafa ndigal Yàlla dabe fu jote danaan bërëb bàyyi lépp lu noon def rek def ko. Loolu mooy melokaanam. Te du ca ànd ak kàttan gu doye di mukk, xam ne wu ca ak rëy, xam ne wu ca ak xat, xam ne wu ca kàttan gi mu am daal ci joxe ndigalul Yàlla, sawarte gu mat sëkk ak pas-pas bu mat sëkk, loolee moom dara ko du mukk. Yitte jooju mu am, nee na du ca lottu, du ca yaafus. Doon koo xam ne ku lottu yitte la wala ko dog gannaaw la. Wa fi kulli shay'in ci bépp yëf dal ba dukkat na sa wujoodihi mbootum ak amam, wa maxnaahu ak maxnaam. Wan jaaba topp wuññiku na almaxaawifu ragal ya bil am na ci kóolu tega. Nee na sëñ bi leen lu mën a doon rek mbootum ak amam da cay dox, mbootu biiram da cay dox, secret ko Yàlla defal dox yëpp. Moo tax jëmmi secret dindi fi mbooleem loo xam ne lu ragaloon la, indi fi jàmm kóolute.
Wa atat dikke na bi moom ardul basairi suufi gis-gisi xol ya ukulaha ak lekkam. Wa saxata dotti na xutalul musni way dotti niir wa ala ajrasiha ci seeni kekk. Nee na sëñ bi day gis-gisu xol yi daa mel bi mu ñëwee daa fekkoon mu nekk kekk lu naqaree tooy. Xel yi daa fekk xol yi wow koŋ ba mel ni kekk du naqaree tooyal. Waaye moom sëñ mu taw la ca kekk lépp mu dotti ci leer niir leeram, niiri xam-xam, niiri may yàllaam, ba xel yi dëgëroon ba mel ni kekk yépp mujj nooy ba mel ni luñ jëmbat ba mu sax ba meññ ku bëgg watta lekk. Ñu defar xol yi ak ko fekkoon rek lay misaal ci loolu. Waraaja teew na kasaadul xamdi, waraaja jar na kasaadul xamdi lu cant ga wal majji ak tedd nga ja na daa ak tabe. Wa asbaxat xëy na diinu la diine Yàlla ji yamraxu di fi saf nañ ci ak fecc. Ñeen sëñ bi day laataa mu ñëw daa mel ni ak cant daa lamboon, tedd nga lambu ak tabe lambu. Waaye bu ñëwee la jar nag, la tedd nga jar ak cant jar tabe jar. Kon daal tedd nga ak dañoo late woon, gisoo dañoo lamboon, gisoo kenn ku leen nangoo. Xam nga lamb mooy njaay moo xam ne kenn jaay kenn jënd ko. Kon ñoom dañoo lamboon, kenn jéem leen woon a melaw, dañu ne seetaan daal. Te ñu ne bu ñëwee mooy jënd ak cant, tee ko doon ab santaakoon, jënd tabe yëkkatiku lool, jënd ak tabe, tabe lool. Moo tax Yàlla ji nag mujj di sig réew di fecc ndax kontaan gum kontaan ni ko sëñ bi def. Waas farati leeral na ak yaamu jigéen walif ay xar kanam la xaa ñeel ko. Dawaax di way ree bu mbégte ma nawaasira yu di way gis ci tar ba. Nee na bu ñëwee xar kanam mu diine Yàlla sëñ bi wuñu bam leer naññ, daa wuñu leer bëccëg yi ñu seen xar kanam bam leer bañ leer naññ, reetaan di xool xool bu taaru ni mu defaree bëccëg gi bëccëg gi lañu wa asxaat wil na layaaliha seeni guddi. Ka anam jamaxa daanaka seeni biddiw na di fun lu ñu wasaare la minal xut ni ci wëteen wa ala saf-safi ci ak bay aji tundu ak bay aji xure addaaxi bay aji ceñeer. Nee na sëñ bi ñëwee daa mel ni guddi yi da leen a wuril, bëccëg yow neen da leen a wuññi bañ leer naññ, guddi yi nag moom da leen a wuññi ñoom itam bañ leer naññ, ba seen biddiw yi day mel rek wëteen wu weex tàll woowu tasaare ko ci pàcc boo xam ne bu xuri la. Mu leeral guddi yooyu ni mu leeral bëccëg rek lay misaal foofu. Li ma wàccal bi ci moom, yow daal sëñ bi demal seeti ko rek. Wallahu gi ñaa ci Yàlla ne, wallahu Yàlla de ya'lamu dana xam ne annahu naka moom la neex ma am moroom alfata waaju baax ji. Loolu mi kon da nga wàcce de bi xëy am ci bàyyi wa imin ak doom. Sëñ bi daal li ma lay digal mooy dem fa. Boo fa demee de Yàlla xam na ne da nga fa fekk waaju baax yoo xam na ne boo fa demee da xam dem nga ci ki gën bàyyi te gën doom. Fa wallahi giñ naa ci Yàlla maa taati den di alxaboo sa ñëkk laa ko axal jafaate wa mu beccigal. Wala laxi sa déet aji naya amad wasa kadi kuñ ayibal bi sabi ngañ wala ak. Boo demee de da nga xam ne dikk nga xam ni doo ñëw mukk mu ñu kanamam di tëj xar kanamam wala mu la béccigal ak jànni. Doo ko fekk mu nay, doo ko fekk mu ayibal mukk, nga xam da nga koy jóg di ko ŋàññ ka móolu naan bu ma yëgoon du ma fi ñëw. Wallahi giñ naa ci Yàlla maa tul fii doo fekk bi man si li xalaatin ci këru kaaraange saaka saw yet. Sawaan ci doj wa wal maa ak ndox ma sil aj ne ndoxum nëx. Nee na giñ naa ci Yàlla ne boo demee ci sëñ bi day dem nga ci fekk saw yet ci këru kaaraange. Këru kaaraange boo xam ne dafa am kaaraange bu mel ni amee kaaraange ak ndox mu nëx nga xam ne kenn soxlawu ko. Wallahi giñ naa ci Yàlla maa taraxa doo sàmm alwaxima kor mu bon ma minal xalaat àll ba. Wala doo alxawda mbalka ma almurannaxi almurannaqa ma di mu ñu nëxal di ci taq-taq. Mooy gàncax gu sën ñu wax di man. Mu ne giñ naa ci Yàlla boo fa demee yaa ngi mel ne ko yoroon ak jur goo xam ne yaa ngi yóbbu fu ci por mu xam ne bokkut ak por yu bon yi, por yu néew yi, por mu naat. Boo fa demee it day yaa ngi dikk ci mbalka moo xam ne nii ndox ma daa neex bari, waaye dikko moo xam ne ndox ma daa nëx am ay taq-taq. Waaye mën a ak aji barkel maskoral masaa ku di kuñ sant barakan ku di kuñ barkeel ba tey. Yamuddu ko xam dana tàllal ala kulli maxluuqin, dana tàllal loxoom ala kulli maxluuqin ci mépp mbind wala yafni te du jeex. Boo demee yaa ngi ci borom barke boo xam ne nii jëfam yëpp lañ sant, mu tàllal loxoom nag di jox mépp mbindeef, jox goo ba jeexal mukk. Yarum mu dana yéwénal wala yëf te du yàq dara. Wa yasaxa dana jëf waaye du doyadi, day jëf rek te jëf ja du tay du son, jëf baax.
Wuyu naa def na tooñ alayhi ci moom su ma yàq foo topp mu jégale wala ñu ta du tooñ, dañ koy tooñ muy jégale te moom du tooñ. Yuq ni dana woomloo, yuq ni dana koomloo ba tey man képp koo xam ne araada nam na bi ci moom alna kom ma lax ñi na waxtu wa du womloo karim aji tedd waa yuq nii te du womloo. Nee na sëñ bi day jox am koom képp koo xam ne ñëw ci moom ci jamono bu mu mën a doon nag, jamono bi nga xam ne sax waa bi tamit sax mën a joxe, moom sëñ bi da ciy joxe. Wa anta yow talaaxata ndem daje nga ak moom, ndem daje nga ak day man ak jamono mooy toroxte jamono fa jiitoo topp nga dikkee ko la ji te kon wéeru nga la xus ni jëm ci kaaraange tata mooy ak ab kaaraange away ta tàpp nga laa rukk jëm ci ab ponk. Konte da nga am jafe jamono dikk yaa ngi ko laqut di wër foo laqatu ba ci kaaraange bi ni lay wër mucc nga noonu la ci jafe-jafe yo nga mucc noonu koy wóor ne ajam na jafe tàggoon na jafe-jafe te wéeru ci ponk bu dëgg. Fa nam nalawal aminan mbir ngay aji wóolu min kulli ab yada ci bépp weesu ji aji weex saari min ji aji dog wa asmara akub xeej buy aji soon xaraasin bi ab mel xatawaa kon ma xasatu boo xam ne ak gësa moom la nin aju nooy la. Nee na boo ñëwee sëñ bi daal di nelaw te xam nga mucc nga ci jaasi ju weex ju mën a dagg wala xeej bu soon buy melxati boo xam ne daa nooy. Waqaax na nga dal fii taanin ci way dëgër min xibaali xuxudihi ci buumi kollëreem ya. Wa in sita ndeem soob la fan sib na nga siiw fii xataati fi ay wayam alxujna yedi way lunk. Mu ne su dee ba ñëwee ci moom yaa ngi mel ni ku jàpp ci buumu kollëre gu dëgër, yaa ngi mel ni koo xam ne nii da nga jël da nga siiw say we, nga siiw say we ci lonkukaay nga xam ne ñu lunk, maanaam da nga jàpp ci jàpp am la jox rek boo xam ne dañ ko def dëgër. Masaktu jàpp naa bi asbaabil xadimi ci buumi xadim fa taalama istamsatu yàgg na fa taalama istamsakat yàgg na jàppe bi ci moom ay dal xanaa si loxoy sang ya wala lus ni ak ay rafetalaam la. Man man buumi sëñ bi ndax ko ci jàpp mucc man jàpp naa ci te man nag man dong waaye ba yàggaa sang yu ci jàpp ak borom ak ñu mën a wax ñu ci jàpp. Masaktu jàpp naa ko nga xam ne yaa nii dina ko yitteel amri sama mbir kullahu léppam. Wa maa lépp loo xam ne naqari na ma yokk si dana ko soreel, wa maa lépp loo xam ne bégloo na ma yut ni dana ko jël. Mu ne man da jàpp naa ci koo xam ne sama mbir lépp ko jël, lu ma naqare mu soreel ma ko, lu ma jege lu ma bégloo ma. Masaktu jàpp naa bi asbaabi la si buumi ka nga xam ne musxaliqtu fa diir ba daj diir ba aju naa ci moom, diir ba aj na ko abatta dog na ak yaakaar ga min wasli kanx bin ci jokk kanx bu min max ni ak ci max na. Jàpp naa ci buumi koo xam ne bi ma ajoo ci moom ba léegi sama yaakaar bu ma yaakaaroon kanx bu jokk ma ba defal ma dara wala max nu defal ma dara loolu dog na, ndax dama doon yaakaar ci moom lépp gis naa lu ko raw ci moom mii. Wa bi'tu jaay naa bi ci moom hasa lii wa hasa kii hasa kii wa hasa kii kanx boog max ni daal léegi weccee naa ko wa inna nii naka man la zur rus di boroomu njub laa max bootu kadi ko ñee di ref ci tonowu ga wal xam ni ak ga. Mu ne fi ne nii day boroomu jub laa goo xam dañ maa ñee ci bénéfice bu bari ak nax. So ni na ma tagg lii ci moom maa baxeetu lu fekk des naa bi saalin aji baax. Wa yen kaana doonte nekk na layaati du dikke almusni aji tagg ja ala ci taggam. Mu ne sëñ bi de li fekk maa ngi koy fas yéene tagg rek, donte sax mënu ma koo tagg ba ma dama war a bëgg moom lépp wala wax ay melokaanam lépp ma ci sama kem kattan rek maa may sax. Kon xasida gu foofu la yem, ñu ñëw ci gën xasida bu beneen yoon insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.